Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Waaw Moussa, yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret?
Da nga bëgg xam secret bi? Xaaral tuuti ma ñëw.
Ndaayaan war nga ndaayaan ndaayaan li mooy war nga ndaayaan.
Ma dàqam ci ko ci ah ah eh ma dàqam ci ko ci ah.
Heure bu sama jëkkër lekkee ba pare, te ndaayaan bii laa koy jox mu digérer. Xanaa du may jëkk
Li mooy war nga ndaayaan.
Newas Air di kër tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale, di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal, dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale, rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot. Li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg, ak ñetteelu fafal naaw gi ñuy yokk muy deqee Milan jëm si Sénégal. Yow mi bëgg a tukki tukki bu amul benn coono, gaawal woote ci limat yi muy numéro yii: 33 842 77 35, 77 710 57 59, 78 383 08 80. Newas Air daal, xéewali kese la. Jëmm ji nu jàkkaar lool mooy Serigne Mahamadan, moom la waajuram dëloon koso ci atum 1940. Mu bokk ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ak Serigne Mouhamadou Habib ak Soxna Astu Cerno borom Darul Moxti ak Soxna Marème Ball Sill moom Serigne Mirina. Mu doonoon jëmm ju bari woon xam-xam, waaye doon jëmm ju am ak taalibe. Kilifa yi def ay seede ci ñoom, ci moom, ñoom ñépp indi nañu xam-xam bi ak taalibe gi. Dégg ngeen Serigne Cheikh Astou Faye mu ni Serigne Fallilou Mbacké daf ni woon li ko jaaxal ci Serigne Mahmadan de mooy xam-xam bi, yar gi ak taalibe gi nu mu ko boole. Jële naa ci Serigne Bassirou Anta Niang mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, magam jooju ko jàngal di Serigne Mahmadan, mu ni ànd nañu di dem ci Serigne Fallilou Mbacké, waaye nee na ba ñu jubee kër gi lu sori la Serigne Mahmadan summi ay dàllam def tànki neen ngir warmaal barab bi mu jëm ak kilifa gi muy fekki di Serigne Fallilou Mbacké. Serigne Cheikh Astou Faye moom it yaroo koso, nee na ma ànd naa ak Serigne Mahmadan dem Darul Manaan ci magam Serigne Abdourahman Mbacké. Nee na bi nu ñëwee danoo fekk Sëñ Abdourahman nekk ci biir, waaye laltu gi nga xamante ni moo di laltoom mi ngi ci biti ak njeganaay. Nee na sëñ Mahmadan toogul ci laltu gi. Laltu nag mooy li ñuy wax basang léegi, wala romb jaan sax lañu ko doon wax. Nee na dafa daal di toog ci suuf, dal di soonu, dal di jël kaalaam gi mu yoroon, lem ko ba mu mel ni ab téeñ, mu teg ko ci suuf, teg ca cooncoom ngir mën a suunu. Sëñ Cheikh Fay nee na ma dal di jël njëganaay li nekkoon ci kaw romb jaan gi wala laltu gi, jox ko ko, ni ko ngegenu ci. Nee na mu ni ma: "Seex, jëfandikoo ngegenaay li ak tëdd ci kaw laltu gi, maanaam basan gi, ñooyem." Nga gis taalube ga ak warmal ga mu warmal magam Cheikh Abdourahman Mbacké. Sëñ Cheikh Astou Faye nettali nanu ba bët sebbee te sëñ Modou Awa Balla doon jëndulu ay fas te fas yi ñëwagut, na mu doxale wax waa këram ni leen indi leen fas yi ci tool bu mag bi di toolu Sëriñ Modou Awa Balla, ndax Sëriñ Modou Awa Balla mooy borom Darou Mouhty. En 1966 bi nga xamante ni bii sëñ Modou Awa Balla mi ngi tàmbali jumaa ji, wax nañu ni moom day nee na moom li ko jaaxaloon rek mooy tawati Sëriñ Mahmadan, ndax bu tawatul woon day dana am jëwriñ joo xamante ni dana jëwriñu liggéeyu jumaay Daarul Muxti ji. Sëñ Mahmadan doonoon boroom xam-xam waaye doon bind. Maa ngi mbindam moo xamante ni bi sëriñ bi ñibbisee Tuuba, borom Daarul Muxti di toppatoo gannaawam, li sëriñ bi bàyyi lépp bind na ko, li tubaab di wax ab liste. Moom sëriñ Mahmadan moo ko bind ci loxoom. Mbind mi ngeen jàkkaarloo itam, bi waajuram wàcce ab liggéey 1943, moo ko bind, nettali ca dem nga ak denc ba ak nañu ko taxawoo ak kilifa yi nga xamante ni ñoo ko doon taxaw. Kon jëmma ngi noonu joo xamante ni bii la borom Daaru Muxti gisoon ci moom ba tax mu yebal ko ci barab bii di Koso. Loolu lépp a ngi woon ci Sëriñ Mahmadan. Bi mu fi bàyyikoo nag 1976, jëmm jii di Sëriñ Mamor doomam moo ko wuutu. Waxoon naa leen ni Sëriñ Mamor bi muy wuutu waajuram ndaw la woon ci ay at, booba at yu bariwut, waaye jàmbaar la joo xamante ni bii jëfi mag la fi jëf lu jiitu muy fekki waajuram. Néegub Yàlla bi ngeen jàkkaar lool muy jumaa ji di jumaay Koso, moo ko door, ànd ko ak njabootu Sëriñ Mahmadan gépp, waaye ànd ko ak taalibi yépp. Ba bi mu fi bàyyi ko, liggéey bi sori woon na lool. Waaye la ma waxoon ni borom Daarul Muxti moo sos, sof rek la ñuy def. Moom Sëriñ Mahmadan bi mu fi bàyyi ko, Sëriñ Mamor sof ca. Sëñ Mamor it bi mu fi bàyyi ko, jëm ji nga xamante ni nii ngeen ko gisee diggante këram ak jumaa ja ak tool ya, di Sëriñ Maxtar Mbakke mi waajuram duppee Sëriñ Maxtar Samba Diop, moo toog toogaayu Sëriñ Mahmadan. Doon jàngalekat boo xamante ni loolu ma waxoon ni Cheikh Mahmadan moo donn Daaray baayam, waaye Sëriñ Maxtaar Mbàkke mi itam moo donnu daaray Sëriñ Mahmadan. Ba léegi kilifa yi Mbàkke ak Mbusoobe noonu ñu defoon ak waajuram, ñu ci bari seenu njaboot Koso la ñu jàngee ci Sëriñ Maxtaar Mbàkke. Ba fii nu tollu daara jàng fa na Cheikh Abdourahman Mbàkke moom Cheikh Abdul Xuddus mbokkam ma di def fa Daarul Muxti, Sëriñ Maxtaar moom itam noonu lay def ci Koso di jàngale. Moom itam taxaw taxawaay bu mat sëkk, sof ca la fi magam bàyyi woon ba néegub Yàlla bi di jumaay Daaru Koso. Moom Sëriñ Maxtaar Mbakke na ko magam doore woon, àndoon ko ak njabootu Sëñ Mahmadan ak taalibe yi, loolee moom la wéyal ba ni jumaa ji yeggee, nga xamante ni yitteem jëpp wala demam gépp mooy bu ñu noddee mu bàyyi ko këram ñëw ci jumaa ji, bu jullee ba noppi delluwaat. Bu dul farata wala màggalug Tuuba wala màggalug Darou Mouhty, Sëriñ Maxtaar du génn Koso jëm fenn. Li fi waajuram bàyyi woon ak magam Sëriñ Mamor, tey mu toog di Sëriñ Mahmadan, loolee moom lay sàmm ba demul fenn. Jaamu Yàlla ak liggéey, te mooy jàkka ji ak tool ya ak deram ba muy toog di jàngale. Nuy ñaan sunu borom may ko fan wu gudd ak wérgu yaram ba ndono li nga xamante ni moo nekk ci ay loxoom mu sàmm ko lu yàgg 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 te ànd ko ak njabootu Sëriñ Mahmadan Koso gépp. Mbokk yi, kon lii la ñu indi woon ci barab bi nga xamante ni borom Darou Mouhty moo ko sañcoon 1923 te 1940 mu yebal fi Sëriñ Mahmadan mu toog fi di jaamu Yàlla, di liggéey, di tarbiya ak jàngale. Kon dañuy ñaan rek ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, darajey borom Darou Mouhty Sëriñ Mahmadan, sunu borom fayal nu ko te njabootam gi fi nekk itam yàgg fi lool ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal seen waajur ñu liggéey ko ci seen sago.
Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution 33 835 58 40 77 794 78 78.
Waaw Moussa, yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret?
Da nga bëgg xam secret bi? Xaaral tuuti ma ñëw.
Ndaayaan war nga ndaayaan ndaayaan li mooy war nga ndaayaan.
Ma dàqam ci ko ci ah ah eh ma dàqam ci ko ci ah.
Heure bu sama jëkkër lekkee ba pare, te ndaayaan bii laa koy jox mu digéré. Xanaa du may jékk
Li mooy war nga ndaayaan.
Neos Air di kër tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale, di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal, dem ak dikk ajjuma Ak talaata ju ne ci njëg yu xéewale, rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot. Li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg, ak ñetteelu fafal naaw gi ñuy yokk muy déqee Milan jëm si Sénégal. Yow mi bëgg a tukki, tukki bu amul benn coono, gaawal woote ci limat yi muy numéro yii: 33 842 77 35, 77 710 57 59, 78 383 08 80. Neos Air daal, xéewali kese la.
Rabbi al-azim, hamdan kathir.